Cekk Baba Ndiaye.
Ba yéen a nga ca coowal milliards yi ñu sàcc ci yorinu mbas mi ci Sénégal ba léegi daal pënd wureegul, déedéet. Bés bi la journée, ginnaaw rapport Cour des comptes bi doon jaaba jonge ci réewum Sénégal, docteur Abdoulaye Bousso nag moo dikk yokk ci xar mi kawar lii, ndaxte moom ñi dal kus ga woon moo dikk takkal rip Abdoulaye Diouf Sarr mi ñu dénkoon wàllu paj mi ci Sénégal. Wàlli tamit mbaa jàmm la, ndaxte waa ji nee na ay pyjama di ay yére fanaanookaay la ñu commandé woon ci jamono ji nga xam ne ñu doon xeex mbas mi ci Sénégal. Te moom docteur Abdoulaye Bousso mi, jamono ji nga xam ne la xeex mbas mi gën a tare ci réew mi la tegu daal ay ndombal tànkam. Yëgle kaay groupe média bi ne ginnaaw coow li lépp jollu ci réew mi jëm ci mbas mi ci réew mi, ndax justice bu Sénégal yoon dinañu sukkandiku ngir képp koo xam ne sa loxo takk na ci daal ñu rëq sa ndigg. Laas ne docteur Abdoulaye Bousso koy dikk na yokk ci xar mi kawar ginnaaw yoreenu mbas mi ci Sénégal. Yëgle kaay bi ne mbir mi nag ñaaw na ba noppi, te nag boo sagee dafay gën a ñaaw. Lii l'info ne ginnaaw cool mbas mi jollu ci Sénégal, geneen cool ngi jib ci réew mi te xaajugul ba jeex, muy cool Prodac, ndax Thierno Alassane Sall moo xëy ci xët bu njëkk l'info yéene kaay di taal jëbét Prodac, ndaxte moom njiital République des valeurs nee na Prodac nag mooy syndrome corruption dëgg ak délinquance ci administration bu Sénégal. Thierno Alassane Sall yamu ca, ndaxte nee na ak lu juge yi wax wax ak lu ñu mën a atte atte, na leer seen bopp ni ak fi réew mi toll, crime économique yi nga xam ne moo jaaba jonge ci réewum Sénégal, askanu Sénégal ndóol ba jéggi dayoo, xiif jàkk teg ci lu toll ci 36 milliards nar a naax saay ci réewum Sénégal. Thierno Alassane Sall ne lii lañ xamul na mooy ndeyam ba tax muy xëy di yebbi safara dëgg ci Prodac. Moom mi ñu tudd ci coow Prodac bi di Mame Mbaye Niang moo nekk ci xët bu njëkk Critique yéene kaay. Ginnaaw garse garse bi waa Pastef woote, mu mel ni waa ji da ko ab rek di ko doxal dëgg laa lay wax nii, ndaxte nee na xeex gu mu sumb diggam Ousmane Sonko ñeel Pastef amul tànk ginnaaw, dañuy dem ba jeex tàkk laa lay wax nii. Ndaxte nee na ginnaaw 2 weer ak alamaan yi nga xam ne justice yoon ci Sénégal fëgg na ko jiital Pastef, Mame Mbaye Niang ne àlla accu, ndax def na benn appel, ndax ñaari tuuma yi teggoon ci ko jiital Pastef bokk ci insulte yi ak injure yi la bëgg ñu ngàllaa ko ci kawam. Problème yaa ngi démarré de. Yëgle kaay bi ne en tout cas bu dee juge d'appel bi lan la 2 weer ci kaw Ousmane Sonko nag du bokk ci élection présidentielle ñu dëgmal. Vox Populi ne njawa ngi wéy di saw xamin ginnaaw coow nappkat yi doon reyante ci réewum Sénégal diggante waa Kayar, Mboro ak waa Gendar. Yëgle kaay bi ne waa Gendar nag nee nañu daal seen mer ba tey daal giifagul, déedéet, ndaxte nee nañu seen sàkku def dëgg mooy justice yoon ci Sénégal def liggéeyam ba mu jeex tàkk laa lay wax nii, ba noppi nag sàkku ay ndàmpaay dëgg ginnaaw nag lu bëri loo xam ne yàqu nañ ko toll ci 200 millions sunu koppar. Jamono jooju nag waa Kayar ne lu ëpp tuuru, ndax nee nañu nag lu ñuy sàkku dëgg mooy 1 milliard sunu koppar, waaye tamit di sàkku ci état bu Sénégal mu taxaw tam ngir indi saafara ci coow li. Nee nañu nag li ko mooy ñoom ñoo koy fayal seen bopp nag. Libération ne benn taalibe moo jam sëriñu daara am mu dee, ndax da ko bàyyi ba muy nelaw, moom taalibe bi jël paaka jam ko ko mu dee. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. Libération ne ndongo bi def mbir mi 11 at la amee, te li mu wax ci kanamu enquête yi lépp mu ngi ci Libération. Lii l'espoir du Baol, directeur de l'emploi Pape Modou Fall la ñu fekk ci xër bu njëkk Le Point, Les Échos, L'évidence, Alerte Quotidien ak Le Regard. Mu ne ci jamono ji nga xam ne kilifa diine, kilifa aadi ci réew mi, kilifa politique yi ba ci kilifa culturel yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di song ak leen di saaga. Lii dëgg moom taxaw temm te jëlaat réew mi jébal ko njiitu réew mi Macky Sall. Njiital dëgg moo wóor ni bu ñu bañee rek suñu réew di Sénégal suba ci musiba dëgg laa lay wax ni faw 2024 ñu faral Macky Sall njiitu réew mi ci boppu réewum Sénégal, ndaxte moom l'espoir du Baol nee na suñu réew du Sénégal nag waxtu ci croisée des chemins la nekk ginnaaw pétrole ak gaz bi ñu gis ci réew mi, te bu ñu bañee réew mi soobu ci musiba dëgg, lenn rek mooy solution bi, du kenn ku dul njiitu réew mi Macky Sall. Le temps moo ne Mamour Cissé, njiital AJ/PADS rek wàcc na njiitu réew mi Macky Sall, ndaxte moom waa ji nee na Macky Sall mënta def mukk ñetteelu mandat ci boobu réewum Sénégal, te liy dëgg nag mooy mu leer a taxawaayam ne du bokk ci élection présidentielle 2024 yi. Mamour Ibra Kane ci Walf Fadjri nii góor ca wax ja, ndax digge bor la te ñàkk ko jëfe daal wor la. Njiital mouvement Demain c'est maintenant ci Walf Fadjri ne ci réew mi di Sénégal wi ñu nekk nii, sàmm sa kàddu daal valeur la ci réew mi. Lii njiital parti Réew mi Le Quotidien ma ngay tegi pexe ngir jëm ci élection présidentielle yu dëgg ma, ndaxte ñoom daal door nañu collecte de fonds jëm ci élection présidentielle yu dëgg ma. La Tribune ne Idrissa Seck waxtu mi ngay manœuvrer loolu ak loolu ngir jëm ci élection présidentielle yu dëgg ma laa lay wax ni. Jamono ji nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall ma nga naan du ma ne waaw, du ma ne déet, moom njiital parti Réew mi ma ngay doxal ci bopp réewum Sénégal jëm ci élection présidentielle 2024 yi. L'info ne en tout cas coalition Benno Bokk Yaakaar, seen jigéen ñi nag ñoom ñëpp taxaw nañu temm nag, nee nañu daal farat Macky Sall njiitu réew mi ci élection 2024 yi daal mooy seen bëgg-bëgg. Tribune ne en tout cas ci ndaje bi ñu amal ñoom jigéenu réew mi ak njiitu réew mi Macky Sall, koppar ku bëree bëree fa tuuru, ndax moom Macky Sall may na leen 50 millions ak ay billets Makka yoo xam ne jébal na ko jigéenu Idrissa Seck yi. Ñu ne déet na waaye Idrissa Seck yokkal leen 25 millions. Suur soane waaye nag na leer, ndax jigéenu parti réew mi ñoom nag ba tey ji daal nee nañu ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall amuñ ci yàq, amuñ ci defar, ndax parti bi daal la ñu maye. Suur soane ak li xew mi neex neex, ñoom jigéenu Idrissa Seck yi validé wuñu mukk ñetteelu mandat bu njiitu réew mi Macky Sall. Xabaar bu nakari jib ci réew mi nekk ci Walf Fadjri, Bés Bi Le Jour, Soleil National, Le Quotidien ak L'As yéene kaay di génn àdduna Ibrahima Sène. L'As ne pëkkal dëgg nag daanu na, te doomi réew mi yëpp ko sargal ba ci njiitu réew ñu candidat ci élection présidentielle yu dëma ci 2024, te du kenn ku dul njiitu réew mi Macky Sall. Moom coordonnateur départemental bu APR ca Kaolack, Mohamed Ndiaye Rahma, ci La Tribune ni candidature Macky Sall ci élection présidentielle yu dëgmal mu ngi sunu ginnaaw. Seen bëgg-bëgg dëgg nag mooy nees lay def ba faral ko ci bopp réewum Sénégal. Moom Mohamed Ndiaye Rahma ne li moo tax mooy woo askanu Sénégal gépp, rawatina waa Saloum, ngir ñoom ñëpp dem bindu ji, tax waa temm ngir jox Macky Sall ñaareel quinquennat ci bopp réewum Sénégal.
Jamono jooju yëgle kaay bi ne jëwriñ gu ñu déggoon wàllu tàggat yaram ci Sénégal, Matar Ba daal ma nga ca ci ndaje wu réew ñu amal ànd ceeg Amazone Matar Ba yi ci Fatick. Moom Matar Ba ak Bamba Sarr, directeur de l'artisanat, ak jeune leader yu Fatick yi, ñoom ñëpp nee nañu nag Fatick daal am na borom te door nañu liggéey bi, sàkku ci ndaw yi ñu dem bindu ju ñoom ñëpp ngir jox ñaareelu quinquennat njiitu réew mi Macky Sall. Les Économies, député Massata Samb ak Mamadou Niang, 17 ci weeru avril la ñuy taxaw ci kanamu cour d'appel bu Ndakaaru ngir gindeeku seen ëllëg ginnaaw coowal Amy Ndiaye ñibbi ci Assemblée nationale. Yëgle kaay bi ne ñoom ñaar député nag, bu dee ay daan loolu nañ ko seen kaw, danañu ñàkk seen poste député ci Assemblée nationale. Waxtu woowu yëgle kaay bi ne Assane Diouf nag ni ki tey ji lay gindeeku ci ëllëgam dëgg, ndax tey ji daal lañ koy defeere. Mu ngi ñaaw de. L'Observateur ne parfum scandale dëgg mooy xeeñ ci faatu policier bi di Ousseynou Sylla. Libération ne musiba dëgg na moom ca Wakaam, ndax benn liir bu tooy xepp lañu sànni ci ginnaaw tricycle ba noppi dem bon ko gannaaw. Nañu ànd ñun ñëpp dem ci La Tribune. Yëgle kaay bi ne musiba dëgg moom ci kër Makumba Jóob ca Tiwaawan, ndax benn soxna soo xam ne way jur la ci ñetti bant la ñu fekk mu faatu. Waaye ne li gën a doy waar ci mbir yi mooy dañ ko fekk mu faatu ba noppi lakk teg ci. Mais da ngay seet loolu rek.